Xale baa ngi noonu ndeysaan, rakk la ci Papa, ma nga noonu di waaj a yëg ci saret ba ndeysaan. Ndeysaan xale yaa ngi naan jinne rek la ñuy topp. Saret baa ngay waaj a génn jëmale open press ba. Xale baa ngi noonu, rakk la ci Papa Boy Djiné. Waaw waaw, ndeysaan champion baa ngi noonu, Jinne bu Ndaw mi ngi jëm arène nationale le 31 décembre ndeysaan. Jinne bu Ndaw ngi noonu di dugg si ndeysaan. Xale baa ngi noonu di ñëw, kooku mooy Jinne bu Ndaw. Jinne bu Ndaw ngi ndeysaan, mooy rakk Papa Boy Djiné bi, ma nga noonu, ma nga jëm le 31 décembre ndeysaan, digganteem ak Ndongo Lo. Xale baa ngi noonu, mbër la, rakku mbër la, ndaanaan la, champion la, dafa dee néew na victoire ya bari na, ma ngay dóor ay poojam. Waaw waaw. Ma ngay def ay mouvement am, mbër maa ngi def ay mouvement am, mbër maa ngi def ay mouvement am. Laa ilaaha illallah, mbaxana ba wadd na, solaat na ko. Xale baa ngi noonu ndeysaan, asiko yaa nga yëngal, xale yi ñoo mën a asiko waay ndeysaan. Ah ah, waaw waaw, woma woma ni ma la bëggee, e jinne woma, waaw wallaay ni ma la bëggee, waaw wal. Jinne ngi noonu, joo jinne ngi noonu, xale baa ngi noonu ndeysaan. Jinne bu Ndaw a ngi noonu, laa ilaaha illallah, xale baa ngi noonu ndeysaan. Waaw waaw, ña ngi koy sotti ay saafaraam, ma ngay jaayu, ma ngay yëngatu, jinne ngay yëngatu. Hey, waaw waaw, xale yi nee na ko jinne jinne la. Jëlal ma joo la muy jël, jëlal ma joo la muy jël, le capitaine des caméraman ndeysaan. Xale baa ngi noonu moom Jinne bu Ndaw. Ma nga noonu. Tey mardi tombeeg 26 décembre ndeysaan, mu war a jëm le 31 décembre. Ma nga noonu ndeysaan, Jinne bu Ndaw a ngi noonu, ma ngay def ay séance de boxe am. Laa ilaaha illallah, ay gauche droite laay dégg, ay gauche droite, gauche droite, gauche droite, gauche droite, gauche droite. Laa ilaaha illallah, ma nga noonu, borom Kër Massar. Hey.
Baax di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, tey ñu ngi Kër Massar, Daaru Missel, seet si le grand champion mu woote woon fi open press jëm le 31 décembre incha Allah, nekk journée Fallou Ndiaye. Yàgg naa bëri ci ay journée am, yaakaar naa combat bii mujj ci journée am la ko bëre ci digganteem ak Ndongo Lo, mu war a jëm nag le 31 décembre incha Allah, di rakk ci Papa Boy Djiné, kenn ñëpp min nañ ko ci làmb. Moom nag wax dëgg Yàlla tey moo fi woote woon, war a jëm le 31 décembre ngir wax ak adversaire am. Def na fi open press am bu neex, wax dëgg Yàlla. Ñëw na fi, fecc na fi, box na fi, lépp loo xam ne war na ci open press def na ko. Tey ñëw waxtaan ak moom ci combat boobu, wàccaayu combat bi ak ci open press bi. Tey na yaakaar naa mi ngi def hommage koo xam ne du naa ko miin na ko bu baax a baax a baax. Ñu nuyu ko bu baax moom Jinne bu Ndaw, bàyyi ko mu nuyoo ko ñu koy seetaan. Mbokk yi, yaakaar naa ne site yu bari teew na fi, Leeral TV mandi ci ñoom Lat Diop, ñoom Idi, ah ku ci mel ni Wasaare TV, Sap TV, ba ci ñu bëree bëri tey teew nañ fi. Wax dëgg Yàlla di suñu ay mbokk, ñun ñëpp ñoo bokk te ñoo far. Ñu ngi koy nuyu bu baax moom Jinne, bàyyi ko mu nuyoo ko ñu koy seetaan.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant ñi fi teew ñëpp, di tuubaat bu baax, di jégalu waa koñ bi Unité 6 Daaru Misel, sama dëkkandoo yi, maa leen di baalu àq bu baax a baax a baax. Waaw, parce que dérangement bi quoi, maa leen di baalu àq bu baax a baax. Benn xale laa rek boo xam ne liñ nekk moo laaj lii, moo tax maa leen di tuubal bu baax, di nuyu monde entier. Waaw, di leen nuyu yéen presse bi, parce que tey ku ne xam na ne ay mbër yu mag ñooy def open press, ay mbër yu mag. Man sama jëmm bu xeebu bi mu tax ngeen déranger wu, bàyyi seen lépp ngir man. Maa leen di sant bu baax, di leen wax kontaan naa bu baax a baax a baax si teewaay bi, sama xol sedd na. Di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaraw rakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu sama Serigne Cheikh Abdou Karim Mbacké, Yàlla yàggal ko fi. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu sama staff bi, bàyyiwuma kenn, ñi nga xam ne ñoo tax lii sotti. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di rendre hommage nag kii ma sol, ah kii ma sol, ma koy rendre hommage Ifra, sama xarit la, sama doom day ko doon son si man la, ak Amdi Moustapha Thiat. Waaw, di leen ñaanal Yàlla xëy leen àjjana, oyofal suuf seen kaw, waaw.
Nga jëm le 31 décembre di journée boo xam ni ñu bari min nañ ko ci wàllu làmb. Nga jëm di ci bëreeg champion bu bari, champion bu mag muy Ndongo Lo. Lu waral nga jël combat boobu ak lan mooy tax itam ngay bëri ci journée Fallou Ndiaye, lu waral loolu?
Waaw, Fallou Ndiaye suñu mag la, suñu kilifa la, nekk ni ku sori si ñun. Te tey journée yi muy tëgg ay journée espoir la, te ñun ay espoir lañ si làmb. Tey fii mbër yi mag yi toll, ñun ñooy seen relève. Kon Fallou Ndiaye su ma bërloowee, ça me fait plaisir ma bëreel ko. Waaw, combat bi nag li tax ma jël ko, dafa bokk si suma yoon, bokk si lim bi, il fallait que kon ma bëre ak moom. Di ñaan Yàlla ndam si kawam, champion la, mbër la, waaye làmb moo ñu boole. Ñoo ngi ñaan Yàlla ndam ci kawam ci barke Sëñ Fall.
Amiin waay. Amiin. Moom Ndongo Lo.
Waaw, Ndongo Lo xam naa ko xamu xale, ndax waroon nañ bëree sama deuxième combat, Yàlla dogalu ko. Ñu demaat, instant bi maa ngi sama sixième combat, moom mu ngi si septième combat. Lamb moo ñu boolewaat, xam naa ko xamu lamb tamit.
Wàccaayu combat bi laay ñëw ak yow. Ñaata séance ngay def bi combat bi taxawee ba léegi?
Ba ma nekkee mbër ak léegi, man ba ma nekkee mbër ak léegi, deux séances laay entraîné. Ba ma nekkee mbër ak léegi, parce que xale laa.
Jëlee combat bi.
Ba ni ma jëlee combat bi, man xale laa, deux séances laay entraîné. Moom la samay staff di ma teg, parce que xam nañ li ma attan, xam nañ sama yax lu mu laaj, xam nañ combat bu nekk ak niñ koy préparé, waaw.
Combat bi fan la mën a yóbbu Jinne bu Ndaw? Ndax fi mu ne bii mooy sa sixième combat, xaw ma septième.
Waaw, du ma ne un pas avancement sax, 100 pas avancement la. Waaw, parce que ku ne xam ne victoire moo lay yóbbu si kanam, te mooy tax say mbooloo di gën di yokk. Kon fi mu ma mën a yóbbu bëri na, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla eggale ñu foofu, waaw.
Bëri ci journée bu toll noonu, lan la mën a def mbër mu ndaw ci journée boo xam ni journée fête la, muy le 31 décembre?
Mbër bu ndaw si xel la, mbër bu ndaw si xel la, mbër bu ndaw amul licence 10 000 francs lañ koy defaree, te Modou Lo moom la koy defaree, Balla Gaye moom la koy defaree, man moom laa koy defaree. Mbër bu ndaw amul quoi. Waaw, man champion la, ay champion ñoo ma yor. Ku gis sama ginnaaw gis ay Boy Guy gi, gis ay Mbacke, xam nga, gis ay Modou Fall, ay Abou Sey, staff bi su ma limee juum, Maseer, xam nga, ren di seega samay mag, xam nga. Kon man Papa Boy Djiné, xam nga, ay tund yeneen gaa. Kon man mënumaa nekk cuune. Kon man mbër bu mag laa def sama bopp, moo nekk sama xel.
Bëri Ndongo Lo lan la laaj? Doo bëri wala xeex? Bëri la laaj wala xeex?
Waaw, li mu laaj, man ak sama staff liggéey nañ ko. Du si presse bi laa koy waxee, parce que sama arme de guerre la. Liggéey naa li may liggéey, man ak sama staff. Incha Allahu rabbi, le 31 décembre cadeau la, ma daj ko, ku nekk ma jox ko wërsëgam.
Waaw. Bul yàq, du yàq noos. Dañuy noos.
Ah.
Ndax mën ngaa jaaxal Ndongo Lo ci bëre?
Waaw, jinne de bu bëggee Dakar, ku yëg daanu, xaw ma nag.
Jinne bu bëggee Dakar, ku yëg daanu.
Ku yëg daanu, waaw.
Champion la de.
Waaw, champion, champion moo koy daan. Waaw, man damaa rêvé doon champion. Man bëgguma bëre ak cuune, man bëgguma kenn ku ma utal yoon. Man dama bëgg a daan samay morom, daan samay mag, daan samay nijaay. Waaw, parce que loolu palmarès.
Ci dawul sax
buy indee xeex ci combat bi?
Ah.
Buy indee xeex ci combat bi?
Waaw, lu mu andi fekk ko fi. Lu mu andi.
Buy indee xeex ci combat bi?
Ma ne la, lu mu andi fekk ko fi. Yow, làmb bëre dóor lañ wax. Kon man pare naa lépp, muy xeex, muy bëre, lu mu si andi ci kàttanu Yàlla dina ko fi fekk ba mu mat sëkk. En tout cas du ma ko arrière virgule. Waaw, man nag xam nga xale laa. Waaw, signature contrat bi ñu bëri ñu ngi may wax ni nga waxee, ni nga waxee, ni nga waxee, mais man dama nekk ni koo xam ne su ma amee bis damay jaay sama bis. Mais Yàlla xam na ne ku ma respecté la, ku ma jox cër la, te sama adversaire potentiel la, te damay ñaan Yàlla ndam si moom bu baax a baax a baax a baax. Di sàkku ñaan, di sàkku ñaan. Xam nga fii ma dëkk, 11 quartiers yi, maa ngi leen di wax ñu ñaanal ma. Xam nga képp kuy wax mbii mi mbii mi rek, maa lay wax nga ñaanal ma bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Kër Massar, waa Darou Missette yëpp ak monde entier, di wax ñu ñaanal ma sama bés bi.
Ok, ñëw naa fi nag fekk fi mbooloo bu bare bare comme d'habitude, comme ni nga koy defee saa su ne, di indi stade, di mobiliser. Wax dëgg Yàlla, tey ma indi, tey ma fekk fi mobilisation bu am solo. Lan moo waral mobilisation ak sa diggante ak
Mobilisation bi, le 31 dina la gën a jaaxal, parce que 1 million laa jëlagum si ay billets, 1 million laa jëlagum si ay billets, 5 bolok laa jëlagum. Amaana tey mardi ñëpp ñii ñu ngi seen liggéey wàccagul moo tax, mais mobilisation bi le 31 la lay gën a yéem. Mais man xale laa rek, ku si nekk dama laa jox li nga moom. Kon buñ ma ko delloo rek, man waruma rus quoi.
Ok.
Waaw.
Ndax pare nga li nga war a pare, ndax làmb ji des ma dëgg semaine xëy na?
Xanaa doo xool.
Waaw.
Waaw, pare kenn du ko wax quoi. Say bët a koy jàngat, sa xel xalam ko, après yow ngay daj ndax pare naa wala parewu ma, waaw.
Am na solo, bëgg nañ ci yow. Lan ngay tàggatoo ak ñan ngay woo ci combat bi?
Waaw, damay sant Yàlla rek, damay sant Yàlla rek. Xam nga, di julli si Yonent bu baax encore une fois, di ñaanal sama yaay, di ñaanal sama yaay bu baax, mu fekkee sama njëriñ, Yàlla yëkkati ko si jàmm ak salaam, parce que moo tax may sonn. Xam nga, ak samay waajuru xarit ak samay xarit ñoo tax may sonn. Kon maa ngi ñaanal sama yaay bu baax mu jóg. Xam nga, di nuyu ñi si lalu hôpitaux yi, Yàlla yëkkati leen, ñi gaañu Yàlla xere leen àjjana, ñi nekk si ay tolof tolof caabi féete leen ginnaaw, Yàlla génne leen si, tegg leen nattu bi. Di ñaan comme ni ma koy waxee chaque jour, président de la République, maa ngi lay ñaan en tant que suñu président, ñun ay citoyen, suñu mbokk yi bëri si biir kaso bi, ñu ngi lay ñaan grâce bi bëri na, bëri na li ngay bàyyi, nga gën ko yokk rek, nga gën ko yokk, ndax ñu jël si suñuy loxo mën a liggéeyal seen réew. Waaw, di nuyu monde entier, di nuyu sama waa dëkk fii ma fekk, ndax man doomu Kër Massar laa, man Kër Massar laa dëkk. Waaw, kon maa ngi woo waa Kër Massar yëpp si le 31 décembre bi, maa ngi leen siy woo, di si woo, xam nga, 11 quartiers yi nekk Darou Missette, du ma tudd benn, 11 quartiers yëpp maa ngi leen di woo. Sama ASC bi nag dafa dem final, ma war a bëre le 31, ñu war a jëli coupe bi le 17, le 7. Donc kon maa ko fa am, ñu soog a jëli coupe bi. Ah, ñoo ngi ñaanal ASC bi réussir, di ko ñaanal sama bopp. Xam nga, di woo ñi may jàppale nii, ku si mel ni maire Dieynaba Ndiaye, suñu maire la, maire boo xam ne duñu mës a gàntal, daf ñuy jàppale chaque jour. Doomam xam sa Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, teew na fi. Xam nga, di woo ku si mel ni Papa Sall, moom tamit suñu grand la, luuti da siy jàpp. Di woo Souleymane Dramé, mu ñëw jàpp si bu baax. Mbaye Gueye, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax, Mbaye Gueye. Ah, di woo Maysa, mu ñëw jàpp si bu baax a baax. Ibou Ndaw France, moom tamit ñu ngi dégg ay conseil, na ñëw jàpp si bu baax. Khadim Fall Marseille, yaa ngi dégg, ñu ngi siy woo tamit ku si mel ni Pa Tubaab, Pa Tubaab président Manko, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax. Président mi nekkal Pambaay, Pambaay président man mi nekkal, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax.
Pambaay.
Ku si mel ni Alou Nante, ñu ngi koy woo. Pa bi Joola, ñu ñëw jàpp si. Yaa ngi comprendre? Di woo ku si mel ni, xam nga, waa salle les jumeaux bi dañ may entraîné nice. Xam nga, Ousseynou ak Assane ak, xam nga, waa salle bi yëpp, maa ngi si sant bu baax, di leen gërëm. Babacar Touré sama mag la, xam nga, am di Moustapha laa koy xoolee, jàppale na ma si bu baax. Yaa ngi comprendre? Di woo képp koo xam ne doomu Kër Massar nga ak képp ku ma fàtte. Ah, di woo tamit sponsor yi ñu ñëw jàppale Fallou Ndiaye, parce que ay xale la ñuy jàppale. Xale yi ñuy jàppale, xale yooyu lu ñu am si société bi lañ koy delloowaat. Kon nañ ñëw jàpp si bu baax a baax. Man Jinne bu Ndaw nag maa ngi woo waa Géejawaay, waa Gunaas, di woo sama mag Papa Boy Jinne ak jabaram Dégé, sama famille, maa ngi woo ñëpp. Di woo waa Géejawaay bi yëpp, xam nga du ma limee damay jum, tey dañoo def déplacement Géejawaay ba fii. Donc maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, képp ku ma fàtte rek, incha Allah rabbi xaar ma plateau. Jaajëf gars yi.
Lan ngay dénk sa adversaire nga wax ko mu jeex benn yoon?
Suudu jinne wona fitir sukaaɓe, suudu jinne wona fitir sukaaɓe. Bis bi Bis bi boo si tegee loxo ma àbb ma xam sëy fa. Néegu jinne na xale du ko yëndu, yaa ngi gis. Jinne jinne mën dëmm. Safu taw magum jëmm. Bu jinne bëggee Dakar ku yéeg daan. Peace and love, gars yi.